Ñu xool est-ce que moom la, est-ce que du moom. Voilà, ñi ngi génn, ngeen seen yoon la. Peut-être avocat yi ñooy génn, peut-être avocat yi ñooy génn, ñu xool. Voilà, les avocats ñoo ngi ñëw, ñu dem jël seen témoignage ak lan la ñu dégtal ci kàddu mu nekk véritablement li nga xam ni moo jëm ci mbir mi. Voilà, jëm ci cette situation judiciaire du Sénégal. Dina fil, dina fil, dina fil.
Acca mbokk yi, ñu déglu li nga xamante ne moom mooy pôle d'avocat yi yoon layal kii de Badara Gadiaga. Acca mi ngi noonu.
Wàcc leen micro yi tuuti waay, wàcc leen micro yi.
Maître, ñu ngi lay nuyu bu baax.
C'est bon, hein? C'est bon. Bon, xaaral ngeen installé wu, ñu def ko benn déclaration kese.
Le temps que le temps.
Bon, ñëpp ñu def ko benn déclaration. Ma avancé, xaaral ma.
Yéegal ci kaw, yéegal ci kaw.
Yéegal ci kaw,
yéegal ci kaw, yéegal ci kaw.
Ma yéeg wala ma.
Waaw, yéegal, yéegal.
Mais moom attendez, eh, moytu leen, yéen a ngi daanu sama kaw.
Wàcce leen micro yi, s'il vous plaît, wàcce leen.
Daanu sama kaw.
Maître, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Waaw, maa ngi leen di fay. Di leen sant ci taxawaay bi. Yàgg na. Ñu ngi nekkoon ci biir.
Micro yi moom moo bëri. Allez-y, maître, allez-y.
Waaw, maa ngi wax ni maa ngi leen di fay. Di leen masawu ci taxawaay bi, parce que gis nañ ni depuis 15 heures wala avant 15 heures yéen a ngi fi. Woowoon nañ suñu client ki nga xamante ni mooy Badara Gadiaga fii depuis 15 heures. Boobu ba léegi gis ngeen ko ba minuit léegi passé. Bi minuit passé léegi nii lañ koy soog a notifié li nga xamante ni mooy garde à vue. Maanaam moom yoon daf koy téye fi mu nekk nii. Nee ñu nag dañ koy garder à vue ci li nga xamante ni ñoom moom lañ jàpp ni moom mooy discours contraire aux bonnes mœurs. Ngeen xam ne nag bi ñu yegsee wala bi mu yegsee ñu koy déglu, dañ ko déglu woon ci ñetti mbir. Ndax ñoom sax liñ ko waxoon mooy kii di procureur moo sant ñu woo ko moom ak ñoñam, woo ko ñi nga xamante ni ñëpp jàpp nañu war nañ leen ci déglu, ñu déglu leen ci ñetti mbir. Mbir yooyu nekk discours contraire aux bonnes mœurs, nekk tamit li nga xamante ni mooy diffusion de fausses nouvelles, ak li nga xamante ni mooy offense à une personne boo xamante ni dafa attributaire des charges du chef de l'État, maanaam kii di premier ministre. Loolu mooy li nga xamante ni ci lañ ko doon déglu.
Gars yi, déglu waay, déglu leen tuuti waay.
Bi ñu ñëwee ci loolu lañ ko commencé déglu. Donc gis ngeen daanaka 9 heures de temps ñu koy déglu ci loolu noonu. Bi ñu ñëwee ñi nga xamante ni situation bi ñu fekkee déjà la avocat yi njëkkoon a ñaawlu, ndax dañoo ñëw bëgg ko déglu, déglu boo xamante ni bëgguñu woon ay avocat am taxawu ko niñ ko war a taxawoo, ndax dañ ko tegaloon chaise bëgg ko ber, bëgg jël avocat am teg ca gannaaw. Mu nekk li nga xamante ni jot na am xëccoo, ndax dañu jàpp ni képp dafa am ay yoon yoo xamante, ay àq yoo xamante ni dañ ko reconnaître ku ñuy déglu, mooy say avocat taxawu la. Donc nekkul ni dañ la war a jël say avocat yóbbu ca ajak jak, du noonu lañ ko waxee. Ñu ñaxtu ko, ñu dénoncé ko daal ni loolu du lu fi am. Li nga xamante ni mooy am mooy du situation particulière. Dañ ko woo ay avocat am woo ko taxawu niñ ko war a taxawoo. Ñu dem ba ci biir ni nga xamante ni waxoon nañ ko, même bu demeewul noonu 100 %, am nañ ci lu bëri loo xamante ni am nañ ko. Ñu déglu ko, ñu déglu koo xamante ni ku dal la, déglu koo xamante ni ku ànd ak gëm-gëm la, koo xamante ni ku quitté conscience am la, jàpp ni amul dara li nga xamante ni déglu nañ ko ci loo xamante ni lu mu war a def la. Parce que fàttali na ni moom kaddu yu mu mës a yëkkati rek daf ko woddu woddu ba nga xamante ni pour ñi koy déglu, muy xale muy mag, bañ ci am loo xamante ni dina dugg seen xel jaxase ko. Ñu ngi ko déglu ci li nga xamante ni mooy kaddu yi mu amoon ci émission bi di jàkkaarloo. Ñu ni ko li mu wax bay tudd ay yàqataan ak yooyu noonu, loolu dafa nekk sos, mooy diffusion de fausses nouvelles. Ñu jàppoon ni tamit dafa nekk discours contraire aux bonnes mœurs.
Jàpp ni tamit dafa nekkoon loo xam ne dañ ko jël teg ko ci kaw koo xamante ni dafa am lenn li nga xamante ni président moo ko moom, jox ko ci, cëral ko ci, muy premier ministre. Biñ ko dégloo déjà, moom xamle na ni du benn moment boo xamante ni tudd na premier ministre ci qualité am, parce que dafa ni man ormal naa li nga xamante ni mooy statut bi, mais li ma wax maa ngi ko jëmale ci politique leader bi, ndaxte ki nga xamante ni moom lañ may wax, moom moo taxaw wax ni nañu dissocier citoyen bi de premier ministre. Mu ni moo tax kaddu yi ngeen may wax, man dama ni leader, parce que à chaque fois ma doon wax ak Amadou Ba, dama ni ko sa leader. Mu ni kon man du problème boo xamante ni dama ko wax koo xamante ni président daf ko cëral lenn ci ay cëram. Ñu ni ko yow li nga wax dëppoowul ak xëy na yoon wala ay mœurs ak yooyu noonu, contraire aux bonnes mœurs, diffusion de fausses nouvelles. Mu leeral ni man amul loo xamante ni samay wax la wala lu ma sos la. Dama leen di renvoyer moom ay kàddoom, mu ni ci jugement laa tënku. Dafa am jugement boo xamante ni mi ngi fi, dañu fi. Mu ni boo leen demee ci page 29 yi, dem ci page 30, 31, 32, li nga xamante ni moo ne ci jugement bi, bu ma ci yeggoon amaana nit ñi daañu dar seen gémmiñ, te su boobaa li jugement bi wax laa wax. Mu ni mais woddu naa ko ba nga xamante ni dina mën a dugg ci kër gu nekk. Mu ni mais ku ci ne am na sañ-sañu dem xoolaat bu baax jugement bi, xool page 30, 31, 32 yi nga xamante ni ba ci 29 juge bi wax na ko ci. Mu ni kon fàttali wala tënk li juge wax def ci orma du lu ñu mën a jàppee loo xamante ni ay dañ naan ko discours contraire aux bonnes mœurs, ndax am na lu fi taxaw, am na lu fi taxaw di écran muy jugement, te fi léegi demuñu jëli juge bi, jëli jugement bi ni ko li nga wax dafa contraire aux bonnes mœurs. Kon moom mi nga xamante ni wax na li ci jugement bi, waruñu ko mën a toppee loolu. Loolu mooy li nga xamante ni wax na leen ko mu leer. Mu ni donc discours contraire aux bonnes mœurs amu ci, diffusion de fausses nouvelles amu ci. Mu leeral ko bu baax. Nga gis nag mu doon koo xamante ni fàttali na ni li mu waxoon ci la ne du rëpp. Wax na ni moom du rëpp, du dafa ñëw fii di dellu ginnaaw wala dara. Li mu waxoon la waxaat, li mu gëm la wax, te li mu am la wax. Ñu jàpp ni loo xamante ni nag lu jara ñaawlu, ndax téye nit 15 heures ba 0 heure, bëgg ko xañ yenn ak ba ci yàgg nga placé ko garde à vue ci déclaration yoo xamante ni mi ngi ko jëlee ci jugement. Ñu jàpp ni ñun dépassé woon nañ foofu wala waratuñ woon yegg ci foofu, parce que tey dafa am li nga xamante ni mooy ay liberté fondamentale. Tey wax na leen ko, waroon nañ jàpp Sénégal foo xamante ni tollatuñu fu nit di waxee ci rajo wala télé, nit ñi di jóg naan nañ ko téye, na procureur autosaisir, nañ def lii. Loolu lu ñu war a dépassé la. Ñu li nga xamante ni def li nga xam ne mooy apaiser espace public bi, bàyyi nit ku nekk wax li muy wax ci jàmm ak salaam. Action politique, réponse politique, mais du action politique ay réponse judiciaire wala yooyu noonu. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Ñu xam ni Sénégalu 2024, 2025, Sénégalu jub, jubal, jubanti warul woon taxawee nii. Loolu mooy li nga xamante ni wax na ko.
Honorable député Amadou Ba, ñoom ñaar ñoo nekkoon ci salle bi.
Waaw, ñoom ñaar ñoo nekkoon foofu, ñu déglu leen, mais bi nga xamante ni ay 21 heures mi ngi jot, dañoo bàyyi Amadou mu dem, moom ñu téye ko. Laaj na leen sax loolu, nee na leen man li ma jaaxal mooy yéen da ngeen ma toppee discours contraire aux bonnes mœurs. Man ma jàpp ni bu amee lu dëppoowul yoon wala li nga xamante ni gas nasaxal na wala yàq der, gàqal deru kilifa wala dara, jógewul ci sama gémmiñ. Te ki mu jógee ci gémmiñam, déglu ngeen ko ba guddi jot, 10 heures ba guddi, ngeen ba ko mu ñibbi. Kon man waru leen ma fi di téye. Loolu mooy li nga xam ne génn na ci. Moo tax moom bàyyi nañ ko mu dem, ñu téye ki nga xamante ne mooy Badara Gadiaga, ñu ni ko garde à vue nañ la.